Ko am Diva Saliou yëkkati alalam di la jox, lu mu am jox la, lu mu am jox la, loo ko laaj mu jox la, dépasse mu jox la, ndax yaay ñëw ne ko sa papa, sa tante da koy liggéey, sa yaay gaañu, kër gi demewul noonu, ñu xaaj njël li. Yéen da ngeen togg à part sa famille yaay, sa tante da togg à part ak famille am. Diva Saliou bu seetaan loolu da lay jàppale. Bu dépasse amul, nga message ko mu yëkkati dépasse jox la, na demal nga togg. Sama seede na ko léegi lu baax li ngeen koy defal. Mu ne ak mu ne ñoom ñoo amul yaay, mais engagé am na yaay. Bu jaadoo ñu dox fañ dëkk ba seen biir kër, sukkal Diva Saliou, raamal ko. Diva Saliou ne ko mën naa koo jéggal, waaye li ma bëgg mu bàyyi ma rek, baal ko du dara. Mais wax ji muy wax teg ko teg ci deram di ko yàq, ñuy diaboliser askan bi, loolu la Diva Saliou mënut a digérer. Te yow nga tooñ ko ba pare war ko jox 3 millions. Bu fàtte na nag 3 millions dafa war a ñëw si sa kii rek nga dugal. Xamante daal ko jóg li nga dugal bariwul. Léegi chèque bi laa leen bëgg a dugal, ma nu ma koy affiché? Ah, xaaral, damay gëj a laaj, du ma xamante ma samay affiché chèque bi. Chèque bi laa bëgg a affiché.
Chèque.
Xaaral, ci suuf sama laay maa ko moom. Boo duggee wax la ko dox nga sax ci suuf. Chèque bi laa leen bëgg a dugalal. Chèque bi nga xamante ni Diva Saliou jox na ko muy 4 millions di, mu ne ko damay valider terrain bi. Diva na ko man engagé yoruma espèce, mu ne ko vraiment dama ko war a engagé nu mu gën a gaawee. 3 millions 400 yaa ko bind. Merci beaucoup. Waa 3 millions 400, waaye doo nit yow xam nga ma yem naa 3 millions 400. Léegi engagé daf ne bi nga xamante ni dangeen nañ ci xewu Linguère Saliou bi, engagé jute fa ak Mame Ndiaye bay saagante dafa am.
Léegi xolal Pépite, su fekkee am nga li ma la doon laajte sànq, tegal ma ko parce que fii lañ koy waxee. Pépite, yaa ngi may dégg? Pépite, tegal ma Diva Saliou yaa teral sa ndey, moom ngay bañ a dégg. Tegal ma ko, boo bindee loolu di nga ko gis, teg ko parce que après foofu lay waxee loolu. Boo comprendre, daa mel ni juboo Maam Njaay bi moo andi coow li tamit de. Wala yow inventaire, su fekkee am nga loolu nga tegal ma ko, kaa bi dañ koy topp.
Na moom lay xool.
Munoo di kaa ba pare, am na ñoo xam ne xëy na maîtriser wuñu kaa bi, duñu topp kaa, ah loolu fekkeewuñu ko, duñu comprendre. Léegi dañ leen di tegal loolu ñu déglu partie boobu noonu. Diva Saliou yaa tegal sa ndey ngay bañ a dégg, xaw ma danga koy dégg ba dàll coquette bi yennoo ko, ñu xaañ ko ko ci cuukal. Tegal loolu gaa yi dégg ko, après ñu eggali rek. Bu ma reetaan, gaa bi dañ koy topp nag, dafa war a leer ñu xam ñuy ñan ñooy seytaane yi.
Li ma la doon wax sànq du comprendre nga ko à la fin parce que live bi dama ko seetaan.
Non, ndeyaa, man maa ngi doogu comprendre sànq, xam na maa ngi koy wax mu defee ko genre kaf. Mais man maa ngi doogu comprendre pourquoi ndeyaa Jordan sànq bi mu waxee dafa profité daal, maanaam dafa xool lu fay coowam bi rek mu langaamu si pour coow li mën a fay. Mais sauf que da ngaa engagé coow bu rëy de, lii du coow bu ndaw de.
En plus dafa teg ba teg ay chèque, ay chèque.
Kaa bi du kaawu como de, teg na chèque ba teg audio tamit.
Teg Xaalis bu jox engagé teg na ko.
kaa bi du kaawu como de. Te yow da ngay doomu dem Xolal nu mu tuddati, Nday Jordan, da ngay doogu démarrer si kii bi, si milieu bi.
Milieu bi kenn du ko songee nii.
Engagé cas bu ëpp Sa waaw, nga engagé cas boo xam ne moo la sut lees. Cas bi dañ koy topp nag, te cas bi ku ko déglu dina ne Nday Ndeya Jordan mii wax yi war na koo wax, affaire yi day tourné waat sa kaw de. Dina la permettre pour beneen yoon booy engagé waat cas, ah doo si demee ak dënn, di nga analyser correctement. Li ma lay laajte, boo ko gisee rek tegal.
Nii Rimous may ma loolu.
Papa naa Mbadji moo ne ma mën a chambre à coucher, da ngaa teral sa yaay, teral sa baay. Léegi nag papa naa tungu ni ne da koy xaañ daal. Muy sama ndey. Ay lii bu ko waa Sam-Sam yëgoon, Bu ko wax sam-sam yëgoon dinañ téegal sa ndey bagaan. Doomaraam tekki woo dara ci réew mi bi. Man duma yow, man duma yow. Te su ma nee la duma yow, xam nga, xam naa man duma yow. Yow amoo réputation bu rafet. Man ku jàpp yaayam toroxal ko ci bëccëgu ndara kaamu ci réseaux sociaux ñëpp di yëg, man kooku nawloo ma la. Man ba sama yaay di dund, baleel naa ko, raxasal naa ko, jaayal naa ko mu ndékki, jaayal naa ko glace, jaayal naa ko crème buntu école, te musuma tàngal xolam. Kon man bokkuma ak yow. Man wayu rafet la am fii ma juddoo, fii ma yoroo, muy sam-sam. Barki Seydina Muhammad, heure bu ma neex laay génn. Waa sam-sam dañ naan ma yow, même boo meloon safaan sax dañ lay téye ndax sa yaay. Kon man yaay ju baax laa am, liggéey liggéey bu rafet ci réew mi, musuma tàngal xolam. Looloo ma topp tey, moo tax du ma sonn. Am yaay ju baax ba pare juddoo ci famille bu baax. Suñu kër ngi nii ma toog, boo yéegee ci kaw alxuraan la, daara daara sam papa ko jël teg fa ustaas mu fay jàngal xale yi alxuraan di am ci kër gi. Papa naa Mbadji moo ne ma mën a chambre à coucher, da ngaa teral sa yaay, teral sa baay. Léegi nag papa naa tungu ni ne da koy
Engagé même man fii laa ko merewee woon tamit. Léegi yow tegal fi muy waxee Diva Saliou yaa teral sa ndey, loolu ngay bañ a dégg. Après xeex bi rek bi mu ñibbee ba taal lay fam woddoo mbàjj tegal loolu.
Mu jëlal loolu.
Diva fee laa
Jëlal xeex bi.
Diva Saliou yaa teral sa yaay, dama lay lëmbale. Xoolal fi ma lay lëmbalalee. Diva Saliou, xoolal fi ma lay lëmbalalee. Mi ngi ci waajur yi, teral leen seen waajur yi.
Waajur dafa foor bu leen dégalee buur Yàlla sagal.
Ñu ne xew ma de tas na. Ñu ne lan moo ko tas? Ñu ne xeex. Xeex ba lu ko waral? Ñu ne ah, papa naa mbàjj de, papa naa mbàjj moo ne papa naa chambre à coucher. Papa naa mbàjj moo ne ma mën a chambre à coucher, da ngaa teral sa yaay, teral sa baay. Léegi nag papa naa tungu ni ne da koy xaañ daal. Te lii bu ko waa sam-sam yëgoon, bu ko waa sam-sam yëgoon dinañ téegal sa ndey ba nga naan doomaraam tekki woo dara ci réew mi bi. Man duma yow, man duma yow. Te su ma nee la duma yow, xam nga, xam naa man duma yow. Yow am réputation bu rafet. Man ku jàpp yaayam toroxal ko ci bëccëgu ndara kaamu ci réseaux sociaux ñëpp di yëg, man kooku nawloo ma la. Man ba sama yaay di dund, baleel naa ko, raxasal naa ko, jaayal naa ko mu ndékki, jaayal naa ko glace, jaayal naa ko crème buntu école, te musuma tàngal xolam. Kon man bokkuma ak yow. Man wayu rafet la am fii ma juddoo, fii ma yoroo, muy sam-sam. Barki Seydina Muhammad, heure bu ma neex laay génn. Waa sam-sam dañ naan ma yow, même boo meloon safaan sax dañ lay téye ndax sa yaay. Kon man yaay ju baax laa am, liggéey liggéey bu rafet ci réew mi, musuma tàngal xolam. Looloo ma topp tey, moo tax du ma sonn. Am yaay ju baax ba pare juddoo ci famille bu baax. Suñu kër ngi nii ma toog, boo yéegee ci kaw alxuraan la, daara daara sam papa ko jël teg fa ustaas mu fay jàngal xale yi alxuraan di am ci kër gi. Man dama bokk ak yow. Bés boo toogee ba taal sa life wax lu takk ci engagé, barke Allah du xam nga xale bu jigéen bi tur bi am baara. Man lesbienne du ma sonal sax. Fatou Guewel sant encore. Réew mi dana dañ koy bañ, loolu dañ koy bañ. Yaa teral sa yaay, dañ koy bañ. Diva Saliou yaa teral sa mama. Teral sa yaay.
Nga ñaaw. Ay elu bu jigéen, elu bu jigéen waroo woon a dugg si coow li. Elu bu jigéen, elu bu jigéen waroo woon a dugg si coow li. Elu bu jigéen, oh, yaa ngi yàqal sa bopp. Yow rek amoo réputation bu rafet. Barki de.
Waa, kuy elu bu jigéen?
Wuyu ma kenn.
Mouche.
Waaw, ma ne kuy elu bu jigéen?
Léeg-léeg rek ma am am.
Vulgaire.
Kuy elu bu jigéen?
Vulgaire.
Ma kenn engagé noppi moo ko kenn wax.
Mais Rimouche, beneen cas am na de.
Maa ngi ci réseaux sociaux bi.
Ban?
Sama kër laa nekk, sama famille.
Lawbe bi génn na de, wax na ay baax.
Sama noppee rek.
Ana mu enregistré nga ko?
Mi ngi nii ma jàkkaarloo.
Rimouche Bambey, gars yi nee nañ ordinateur bi ban marque la. Rox nee na ban marque la. Rimouche Bambey lépp la am. Rimouche Bambey, xaaral, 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 kaa am na. Ana lawbe bi? Lawbe bi génn na. Posal.
Xaaral ma ñëw xoolal.
Ziar naa leen. Baa yéen a ngi jàmm. Damaa yeewu
Kaa bi dafa war a leer. Bu dee yaay seytaane bi ñu daqaar sa ndey, bu dee doo seytaane bi ñu bàyyi la.
Man sax lawbe bu ma soñoon keroog damaa waat ne du ma génn wax si diggante Diva Saliou ak engagé, parce que lu dul jàmm jàmm ko gën. Yaa ngi may dégg? Tey ñu envoyé ma xelkom bi, ndax xelkom ñu ne neen ñoo demoon. Kon la xew xelkom, man lawbe mi xam naa kenn du ne ba lawbe jógee xelkom, la xew xelkom law ba nettali na ma ko. Man xam nga ban genre la man lu ma waxanteeg nit, barki Seydina Muhammad, pare naa sax. Man ñi may waxanteel ak a bëri, waaye dama am sutura. Man jomm naa nit wax ma ba pare, ñu waxtaan ba pare, ma jël wax ji génne ko. Man kay nit ay génne sama wax. Barki Seydina Muhammad, ba ma juddoo ba léegi nit wax na ma kaay yaay, kaay kaay tiisante. Man lu ma waxanteeg nit bëri sutura nag, mun a xam lu bëri di ko nëbb. Man noonu la ma Yàlla bindee. Te digganteeg engagé Diva Sall, mais man la bu ma xamee lépp, ma fekk lépp sax te dëgg ma xam, xam naa lépp. Du tax ma génne ko nag si internet bi nag may wax. Xanaa man su ma génnee di wax expliquer sax, xanaa mooy loolu, mooy naa leen jaxase. Te man loolu waruma defar, moo ma war, ndax am ñoom ñee ñoo jotee, génnuñu wax liñ jotee. Man la ba may génne di ko wax xel comme nag, wax dëgg Yàlla, ña wax ñoom dañoo wax rek, ñoom fekkewuñu. Lawbe bi si tudd di expliquer, wax dëgg Yàlla, ñu ne neen ñoo demoon. Sénégal nag, bu la xoolee ba nga xam ne sa mbubb bi daa oyof, mu xoolee ba nga xam ne yow yoroo dara, sa nelaw day doy, dalay yàpp. Waaye am naa ngor, am naa fulla, te deretu gor mooy dox sama yaram. Barki Seydina Muhammad, pour coow lii du ma nangu kenn du ma ko suppi. Barki Seydina Muhammad, du ma ko nangu, bañu ma si dara. Coow lii du ma nangu kenn di dëpp coow li, dëpp coow li pour féete ko si lawbe. Ah, lawbe mu bi daa oyof. Barki Seydina Muhammad, du ma ko nangu. Dagga-dagga yi nag seetaan naa ko, ndax wax boo ko déggee, wax ji da nga xam fu mu jugee, te waxu dëgg da nga xam fu mu jugee. Xaw ma nag fu wax ji jugee, waxu xel kom ba bañ tudd si lawbe, wax ndugg maa fa mu jugee, lawbe dañ koo may ndugg. Man gor lay ànd ak nit. Barki Seydina Muhammad, damay bëgg nit ba nga yaakaar dama lay suq, fekk noonu laa mel, noonu laa bindee. Mais coow li du ma nangu kenn di ma ko dëpp. Engagé nag ak Diva Saliou, barki Seydina Muhammad, jàmm ak salaam laa si jublu, moo tax ma génn sa di wax, ndax fii ñëpp a jotee. Kon bu ngeen jël coow li jaaree ko noonu, nañ wax luy fay coow. Ziar naa leen.
Rimouche, ku moom xar mi nga bàyyi buum bi.
Non, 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 wax na dëgg nag, parce que dañoo tudd lawbe bi, te moom mooy lawbe bi, moom mooy lawbe bi leen di fréquenté. Wax na dëgg. Bu dee coow li moom takkew si, laalew si, waxu si, waxu si tooy na wala waxu si wow na, bu ñu tourné cas bi si moom, parce que cas bu amee nag da ngay xool ku gën a oyof bopp rek nga këpp ko ko, loolu la. Bu dee nag cas bi, xaaral, bu dee cas bi moom du si dara, am na droit ku ko leeru tëb dal def lu ko saf, bu ko kenn buux.
Mais Rimouche
Bu dee waxul, tudd si, taasu si, loxam takku si, wax na dëgg nag, buñ ko ko këpp. Nañu vérifier waat, seet kan la, kan moo génnee affaire yi, kan moo duul duul bi, à la recherche de kan moo duul duul bi. Loolu lañu toogee. Moom génn na wax, kon setal na boppam. Nañu seet sëriñ bi ah Ndeya Jordan mi, Ndeya Jordan mii nii sànq pare woon na pour wax. Partager leen ko live bi, bu ko kenn buux ay coow, parce que wax yim fi wax ay wax yu rëy la, ay wax yu pataa la fi wax, wax yu ngandam la fi wax, te wax yi nii day des, te wax yi nii mën nga si andi sa bopp problème. Dangaa sacrifier sa life instant yi di nga bëgg a ñëw Sénégal mu tëla nag. Engagé bu la porter plainte, parce que li nga def nii diffamation la tudd, du dëgg. Engagé bu la porter plainte da ngay am problème de, da ngay am problème ak yoon, lu leer laa la wax. Kon nag coow lii da nga koo war a leeral, bu la kenn cëppel yow tamit, bu la kenn jël coowu jàmbur buux la ko naan la acca yor nga panel fii, ñëpp a yor panel, ku taal ne live laa woote ñëpp lay ñëw wuyu si. Kon ki la jox affaire yi dalaa sacrifier, te boo xefee coow li day këpp sa kaw nag, sa tur la ñu nar a dégg Diva Diva. Commentaire yaa ngi commencé, Diva moo bon, lii war na koo wax, non pas Diva, Ndey Jordan a bon, Ndey Jordan war na wax lii. Ah, Ndey Jordan mii kat nan lay amee problème am, lijjantiwul problème am, di dugg si problème mu jàmbur. Gars yi ñu ngi commencé di dugg si sa vie privée, di sulli sa ay mbóot si loo xam ne danga koo dencoon rënku ko, yoonu kenn nekku si.
Gars yi ñu ngi koy commencé di yëkkatiwaat. Gis naa kuy bind boobu ba léegi naan sa procès, xaw ma ban procès la, bind na sax turu waaji, xaw ma procès lu mu doon. Xam nga ne beneen cas mi ngi sulleeku encore. Te kaa nag, kaa kaay ma tegal la de. Kaa gis nga kaa bu amee nii ba beneen.
Coupé, jëluma kenn, jëluma kenn. Diva Saliou, Fatou Guewel, li nga way am na solo. Diva Saliou, tàngaloo sa xolu yaay, merloo woo sa yaay, jéebaane woo sa yaay, tegoo sa yaay ci réseaux sociaux bi. Luy problème bi? Da ngay dégg dëgg. Bu dee Diva Saliou yaa teral sa yaay la ñuy bañ. Sa daal mënoon na maa dal. Kon dinaa la noq ba nga dugul. Yow ñu ne ma engagé tii wala si waxal nañ la ko ci TikTok bi. Barki Allah ji Malick Si, maa la gën a dëkk ci dëkk bi, maa la gën a réew, maa la gën a doon xale. Sam-sam laa juddoo, fii laa yoroo. Man famille bi ma juddoo, man képp ku ma tooñ ci TikTok, su ma naroon a noppi, ñoom ñoo naan ma booy noppi ñu ñaf sa ndey. Engagé booy noppi ñu lay rey, kii dalaa gën judd. Avec ça nga ne man ngay man nga ne ma sa daal mënoon na maa dal. Da ngeen arrêté ko kii xanaa. Waaw, man gisatuma commentaire, luy problème bi? Woo woo, gisatuma commentaire yéen. Wuy sama ndey. Fatou Guewel nga ni gisuma commentaire, waaye j'aime yaa ngi yéeg, j'aime yaa ngi may wan ne ko live baa ngi dem. Fatou Guewel nga ni ku koy bañ ci réew mi mi ngi ci waajur yi. Mi ngi ci waajur yi. Bilaay Diva Saliou, yaa fonk say waajur. Diva, Diva, fee laa lay lëmbal. Lëmbal bi may lëmbal, ku teralu sa yaay du ma la ko lëmbalal. Diva Saliou, yaa teral sa yaay, du ma lay lëmbalal. Xoolal fi ma lay lëmbalalee. Diva Saliou, xoolal fi ma lay lëmbalalee. Mi ngi ci waajur yi, teral leen seen waajur yi. Ñu ne xew ma de tas na. Ñu ne lan moo ko tas? Ñu ne xeex. Xeex ba lu ko waral? Ñu ne ah, papa naa mbàjj de, papa naa mbàjj de moo ne papa naa chambre à coucher. Papa naa mbàjj moo ne ma mën a chambre à coucher, da ngaa teral sa yaay, teral sa baay. Léegi nag papa naa tungu ni ne da koy xaañ daal. Ay lii bu ko waa Sam-Sam yëgoon, bu ko waa Sam-Sam yëgoon, dinañ téegal sa ndey ba nga naaw. Doomaraam, tekki woo dara ci réew mi. Bir man duma yow, man duma yow. Te su ma nee la duma yow, xam naa man duma yow. Yow am réputation bu rafet. Man ku jàpp yaayam toroxal ko ci bëccëgu ndara kaam ci réseaux sociaux ñëpp di yëg, man kooku nawloo ma la. Man ba sama yaay di dund, baleel naa ko, raxasal naa ko, jaayal naa ko ndékki, jaayal naa ko glace, jaayal naa ko crème buntu école, te musuma tàngal xolam. Kon man bokkuma ak yow. Man woyu rafet la am fii ma juddoo, fii ma yaroo, muy Sam-Sam. Barki Seydina Muhammad, heure bu ma neex laay génn. Waa Sam-Sam dañ naan ma yow, même boo meloon safaan sax dañ lay téye ndax sa yaay. Kon man yaay ju baax laa am, liggéey bu rafet ci réew mi, musuma tàngal xolam. Looloo ma topp tey, moo tax du ma sonn. Am yaay ju baax ba pare juddoo ci famille bu baax. Suñ kër ngi nii ma toog, boo yéegee ci kaw alxuraan la, daara daara sam papa ku jël teg fa ustaas mu fay jàngal xale yi alxuraan di am ci kër gi. Man dama bokk ak yow.
Bés boo toogee ba taal sa live wax lu takk ci engagé, barke Allah ji Maalik Si di nga dégg. Du xam nga xale bu jigéen bi tur bi am baaraam. Man du ma wax, man lesbienne du ma sonal sax. Fatou Guewel
Ba pare dafa wax ay wax yu rëy lesbienne. Kuy lesbienne bi wax na ay wax yu rëy de, kuy lesbienne bi. Ndeya Jordan, yow de laa doon wax sànq, ma ne coow lii boo ci jëlul sa matuwaay day këpp sa kaw de. Lu leer laa lay tegal. Ngay traité kaa ba far Yàlla kaa bi dëpp sa kaw nga am kaa. Looloo gën a garaaw. Yow tegaatal lawbe bi ñu déglu ko.
Rimous.
Après ma ñëw si audio yi.
Rimous.
Waaw.
Xamoon nga ki way maytul ma dox mbedd mi gàcce la lay indil. Mooy waykat ba woyoon maytul ma dox mbedd Mi.
Xam naa ko.
Gaa bi foofu la moom, kooku la, moom la xale yi di bind.
Waaw, dama koy dégg.
Kookoo nekkoon ex jëkkëram.
Moo nekk ex jëkkëru kan?
Moom la. Xaadim temps xale yaa ngi ni di ko bind, moo nekkoon ex jëkkëram. Ñoom ñaar fi nii dafa am kaa bu metti buñ nekk.
Mi ngi noonu. Ndeyaa ko am kaa du lijjanti kaa de.
Doy na waar de.
Léegi yow ñëwal ñu si kii ndaw si lawbe bi. Ñëwal si lawbe bi après ñu eggali ku koy Xaadim temps xaama dem xooli jëkkër.
Paris fii la nekk. Ñoom ñaar ñëpp fi lañ
Parce que gars yi procès la ñuy bind de, procès gars yi nee nañ
Xaadim doxu mbedd bi la tudd.
Dañoo nekk ñoom ñaar.
Xaadim doxu mbedd bi, Xaadim temps, Xaadim doxu mbedd bi la tudd.
Waaw kay, moo way maytul ma doxu mbedd bi gàcce la.
Waaw.
Kooku la.
Moo nekkoon jëkkëru kan?
Ndaya.
Ah, ok.
Ba pare nday Jordan dafa xoromu. Yow nga dugg si nga maamu kaa.
Moo Mati Ndigal ñoo doon sëy sax.
Yow nga dugg si nga dem maamu kaa ba pare nga ne dangay baale si guddi si baal, doo mën a baal tranquille de. Xale yaa ngi lay yàq keteme de. Xale yaa ngi lay wax ay bal. Tegal lawbe bi après ma eggali.
Te pourtant day Su ne woon na wax ji nañ ko suul, nañ suul wax ji.
Moom moo ko engagé de.
Engagé dem baalu, engagé dem baalu kii ki mu joteel nii nan Saaliw.
Diva Saliou.
Mu dem baalu ko Diva Saliou, parce que xam nga ñoom ñaar ay nit ay xarit lañu woon.
Waaw.
Rimous, kii mooy jëkkër ji kii.
Dañu ànd Dubaay yépp.
Kan mooy jëkkër ji? Dañ leen eggali kaa bi. Yàlla.
Ku am kaadu kaade baax na.
Pour ma doxu mbedd bi. Loolu rek laa si dégg, moytul ma doxu mbedd bi gàcce la lay indil. Léegi ma eggale kon audio yi.
Mais nag cas bi dafa leer nañ ci man, ma téye preuve yi, yore seg yi, yore yëpp. Gis ngeen engagé dafa waroon dugal xaalis ci 4 millions yu ko Diva Saliou jox pour terrain bi. Diva Saliou moo ko fay ba fi may wax ak yow nii. Ana 3 millions Diva Saliou? Diva Saliou xam na ne moom su ko yóbboo police am engagé amul lu mu ko fayee, moo tax yóbbu ko prison, dugalu ko ci commissariat bi, parce que xam na ne amul lu mu ko fay. Waaye li mu bëgg muy na ko engagé bàyyi te Yàlla rek tax, comme moom bàyyi na ko, na ko bàyyi. Lii rek Diva Saliou di laaj. Nee na yóbbu ma ko prison, tëjuma ko, porté ma ko plainte, mais na ma bàyyi. Diva Saliou daf ne engagé ngir jëmi Seydina Mouhamed, li muy ñaan te di la ko wax muy nga bàyyi ko, parce que bàyyi na la, ni nga ko def dafa bari. Engagé bàyyi Diva Saliou ngir jëmi Seydina Mouhamed, moom moo ñaan nga bàyyi ko rek. Nee na waxul lu ñaaw, du la jëf-jëf du ñaaw, xalaatu ko, mais li muy wax pour nga bàyyi ko, ndax coow li bari na, nit ñaa ngi profité di wax lu dul dëgg. Mu ne ma chérie engagé topp ko, topp ko. Xaaral ma ubbi sa lëfal ndey nga génne ca xaj.
Ba pare day tontu commentaire yi normal.
Defal sa ndey ci suuf. Daa ñoo tegale set ba kii la paree gu ma de. Audio li ma ci yor ton la, man ay preuve laa yor, mais Diva Saliou li mu bëgg mooy nga bàyyi ko. Man Diva Saliou fayu sama kër, Diva Saliou mënul lu ma mënul. Man ma may takk ay millions, ana Diva Saliou?
Ba muy am ay man ay waaye damay wax dëgg te Yàlla tax, parce que jigéen na ñu ngi koy néewal doole. Seytaane yaa ngi dugg ci live bu nekk di wax, ñi ñu ngi def ay vidéo di wax naan Diva Saliou engagé da koy liggéey jaara ba ki nga xamante ne moom la engagé, parce que sëriñ ba ko def mu ñëw di baalu ak da doon jéggalu, maanaam liggéey bi mu ko def pour maanaam muy joxe alalam, da ko doon jéggalu parce que xamutoon ne moom mooy Diva Saliou, parce que turam dëgg lañ koy yóbbu. Diva Saliou bi turu surnom la, tuddul Diva Saliou, dafa am vrai nom. Léegi moom da doon dem di jéggulu kii nga xam munu ko baal ma, munu ko lan nga ma def, munu ko aajul ma lay wax li ma la def, ndax man nga maa jéggal te Yàlla rek tax, waaye nga ne ma baal ma rek laay xaar. Sëriñ bi mu doon demander pardon Diva Saliou. Léegi nag engagé ne bi mu Diva Saliou juboo ak ñoom Maam Ndiaye Savon, ah moo tax mu bàyyi ko. Déedéet, engagé kullu ak wala kaara mu am sa bàyyante ak Diva Saliou mu nga jóge ca xel comme jaaga ba ngeen bàyyante léegi depuis mois de janvier la, janvier ngeen bàyyante, mu toog ruqam, mu toog ruqam. Diva Saliou yëkkati alalam di la jox, lu mu am jox la, lu mu am jox la, loo ko laaj mu jox la, dépasse mu jox la, ndax yaay ñëw ne ko sa papa sa tante da koo liggéey, sa yaay gaañu, kër gi demewul noonu, ñu xaaj njël li, yéen da ngeen togg à part sa famille yaay, sa tante du togg à part ak famille am. Diva Saliou moom du seetaan loolu, da lay jàppale bu dépasse amul nga may.
Engagé yow doo jënd lal ak armoire, yow sama doom nga. Serigne Saliou mais néeg bi lalam armoire ba fa nekk jënd ko, man maa ko defal ci yéen ñaar laa yemale, dama lay jox. Mun ko ban jour nga bëgg a monter, daal di woo livreur yi ne ko jour nangam laa la koy livrer, ànd ak ñu koy monter. Livreur yi dem di livrer engagé, ñuy woo engagé, engagé jëlu, ñuy woo engagé, engagé jëlu. Engagé jékki-jékki woo Diva Saliou ne ko man xam nga man comme sama yaay dafa gaañ, sama papa daf sama yaay, sama papa jabar ji daf koo liggéey ba dëddale ko ñun ba nga xamante ne moom lu mu wax du ko, lu mu wax du ko def, du ñu déglu, yenn saa yi dañuy këpp cin du ñu lekk, xam nga mooy loolu, jooytu ko. Léegi Diva Saliou ci loolu ko yërëmee woon, mu ne wujj yaayam dafa liggéey papaam ba nga xamante ni moom seen papa day xuloo ñoom rek, jubawul ak ñoom, lu tànt ci wax loolu lay def. Loolu tax Diva Saliou jël ko def ko comme doomam. Mu ne comme magam dafa nekk ci kër gi te moom rus naa am lal ak armoire, te magam bu mu bokkal ndey ba amul armoire bu mu dëkk, mu ne ko def ko ñaar, su ko defee boo ñëwee ma fay la benn bi, après yow benn bi nga may may ma man ma jël ko, man fayal ma fayal sama mag. Diva ne ko amul benn problème, waaye yow de mën naa la may mais mënu maa may sa mag, wax dëgg Yàlla, ndax yow laa préparé pour may la. Diva ne ko waaw. Waa di jox Diva, Diva daal di jël ñaari lal yi yónnee ko livreur bi, livreur bi ak ñi nga xamante ni ñooy monté lal bi, monté li magam, montel kii nga xamante ni mooy engagé. Ba tey jii ma xëy na ba xam nga ne engagé fayu Diva Saliou. Ba tey jii may wax ak yow, lal bi magam tëdd ak armoire ba tey engagé fayu ko Diva Saliou. Ba tey jii may wax ak yow, dana moom da koy fay, nii la ko naxee. Diva Saliou toog bu yàgg ne man ko damaa soxla woon xaalis benn 200 000, moo gën nga jàppale ma ci nangam. Diva ne ko amul problème. Diva daal di yëkkati xaalis daal di koy jox. Léegi Diva ne ko engagé, soo ma dee ñaanati nga soxla xaalis, damaa bëgg deel ma envoyé SMS, parce que comme ay magam ay rakkam dañ fay nekk, parce que day am ay affaire jalousie, mën a yaakaar ne lu ma liggéey xam nga rek loo ma laaj ma jox la. Léegi dee ma def SMS, soo ma defee SMS man ma jox la nànk nga dem, kenn bañ koo xam. Mu ne ko waaw. Mu jekk envoyé SMS Diva Saliou ne ko damaa soxla benn 100 000, ndaxte mi yaa gisee yaayam dafa jógee Màkka te damaa war a dem. Diva Saliou jox ko xaalis, tegal ko ci ay ke ñaata paquetu boisson, tegal ko ci xaalis bu bari, na ko dama nga yóbbul mi yaa gisee. Mu dem yóbbul mi yaa gisee. Dañ koo liggéey kay, loolu dinaa ci ñëw, ngeen déglu leen rek, ngeen tapoteel ma, dinaa ñëw ci loolu après, naa leen jox audio yi ak bi ñu koy laaj xaalis bi, bi naan ko bu fi nekkoon ma jox la ko, naa leen ko tegal, naa leen jox sec bi, t'inquiète même pas, yéen tapote rek laa leen laaj. Daf ko liggéey kay, si daf ko liggéey, liggéey bi moom dëgg la moom, liggéey bi moom lu am la, daf ko liggéey, moo tax lu mu ko laaj ma jox ko. Léegi Diva ne ko comme affaire jalouse la ak nit ñi ak ay mbokk, xam nga tey man soo amoon sama mag ma bokkoon ndey ak baay, benn xale bu góor nekk fee ñëw fa def yaayoo sama mag, Lu mu laaj sama mag, sama jox ko. Man après man sama xol damay jalouse. Man mii rek bu doon man damay jalouse. Léegi nag si des fois na ko del moytu di ma laaj ci biir nit ñi. Soo amee soxla, SMS ma, ma jox la, nga def ndànk, kenn bañ koo yëg. Léegi mu ñëw ne Diva damaa bëgg ma laaj ma jox la, léegi dee ma def SMS. Soo ma defee SMS, man ma jox la ndànk, nga dem, kenn bañ koo xam. Mu ne ko waaw. Mu jekk envoyé SMS Diva sax ne ko damaa soxla benn 100 000, ndaxte mi yaa gisee yaayam dafa jógee Màkka te damaa war a dem. Diva Saliou jox ko xaalis, tegal ko ci ay ñaata paquetu boisson, tegal ko ci xaalis bëri, na ko demal nga yóbbul mi yaa gisee. Mu dem yóbbul mi yaa gisee. Dañ koo liggéey kay, loolu dinaa ci ñëw. Ngeen déglu leen rek, ngeen tapoteel ma, dinaa ñëw ci loolu. Après naa leen jox audio yi ak bi mu koy laaj xaalis bi, bi naan ko bu fi nekkoon ma jox la ko, dinaa leen ko tegal, naa leen jox sec bi. T'inquiète même pas, yéen tapoteel rek laa leen laaj. Daf koo liggéey kay, si daf ko liggéey. Liggéey bi moom dëgg la moom, liggéey bi moom lu am la, daf ko liggéey. Moo tax lu mu ko laaj ma jox ko. Léegi di faa ne ko comme affaire jalouse la ak nit ñi ak ay mbokk. Xam nga tey man soo amoon sama mag ma bokkal ndey ak baay, benn xale bu góor nekk fee ñëw fa def yaayoo sama mag, lu mu laaj sama mag, sama jox ko. Man après man sama xol damay jalouse. Man mii rek bu doon man damay jalouse. Léegi nag si des fois na ko del moytu di ma laaj ci biir nit ñi. Soo amee soxla, SMS ma, ma jox la, nga def ndànk, kenn bañ koo yëg. Diva def ak moom noonu, bu amee soxla SMS ko. Diva daal di yëkkati xaalis daal di koy jox, mu dem. Amaat keneen ko fi am xew, mu ne ko damaa bëgg nga jàppale parce que man kat suñu waa kon dañu maa teg ba daayira bi, nee nañ man lañ tuddee kii bi, cant gi, xaw ma seen daayira yi moom. Léegi mu ne ko am benn problème. Diva yëkkati waat xaalis ne ko dama ko jox seen waa daayira. Barki borom Touba, lépp a ngi fi de. Diva yëkkati xaalis di koy jox. War na la engagé ni mu doon profité. Diva dafa lekk Diva ba Diva jeex. Ñen ñi xamul, engagé dafa lekk Diva Saliou ba Diva Saliou jeex, da ko doon ŋàcc. Mu toogaat ba mu yàgg daal ni Diva man dafa am benn terrain bu ma gis, terrain ba mu laajte terrain bi, ñu ko woo ko. Léegi Diva daal di koy woo, ñu xool terrain bi, mu ne ko terrain bi baax na, ñu ànd fa dem. Bi ñu àndee dem xooli ji terrain bi, terrain bi mu ne ko baale ko, mu ne ko ñaata la, ñu waxaale ba xaw 4 millions. Léegi mu ne ko dinaa valider. Moom kii nga xamante ne mooy mu koy waxaate sax, engagé, mu ne borom terrain bi dina valider. Moo Diva ñoo ànd de. Léegi bi ma ne moo Diva, léegi mu daal ne waaye jaaral nii, chauffeur bi di ko yóbbu, di ko yóbbu, jaaral nii rek, dafa am fu ma dama am urgent. Léegi Diva saa yu ànd ak moom, bi ñu àndee nekkati ci sëriñ ba la jëm. Bi ñu demee ci sëriñ bi, mu daal di wàcc ne ko kii sama yaay la, damay bañ kenn boole maag moom. Te Diva ngi toog de, Diva ci boobu moo ànd ak moom ba ci sëriñ bi. Buñ jógee fi nga xamante ne ni mooy ca kii ba, ca terrain ba fa ñu jëndee terrain bi, mu ne waa ji dina valider. Mais daf ne woon Diva day am ma laaj ma jox la, léegi dee ma def SMS, soo ma defee SMS man ma jox la nànk nga dem, kenn bañ koo xam. Mu ne ko waaw.
Noo def, mën naa wax tuuti ma wàcce waat.
Dama soxla benn.
Rimouche, ma wax fenn foo xamante ne moo tax ma yéeg. Salaam salaam mes amours, naka ngeen def? Problème, nuyu naa la Awa Ndiaye la grande intervent Rita, ma wax wala?
Linguère, vas-y. Salaam.
Ok, merci, merci, c'est gentil. Léegi man xam nga ban point moo tax ma yéeg. Comment se fait-il que nit ki di la demander tout le temps, nga ko doon jox naturellement, nga ne léegi histoire de jalousie moo tax nga bëgg bu lay envoyé, bu lay demander ti mu bind ko. Déjà loolu, le coup est déjà prémédité. Xam nga lu tax? Parce que yaa ngi doon waajal ne lii day am, luy am la. Donc yaa ngi doon ut traçabilité pour un jour boo xamante ne lii c'était déjà prémédité. Lii c'était déjà prémédité, vu que ne daan nga ko jox sans pour autant muy envoyer ay message. Comprendre nga? Tey nga bëgg a kut ko kut, léegi su lay laaj muy envoyer message di ko bind pour nga am traçabilité pour lii su amee nga génne ay preuve. Man loolu moo tax ma yéeg, comprendre nga? C'est malsain.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg de.
Nuyu naa leen, tonton Rimous, ci loo nekk? Man de vraiment coow li man daf
Salaam salaam, 72 heures.
Yéen a ngi si jàmm. Coow li franchement man daf maa mujjee dépassé, parce que lii dara àdduna jaru ko. Sànq maa ngi gis ngeen di teg vidéo engagé yu mu doon xuloowee ak Maam Ndiaye. Yooyu yëpp pour mënoon sa nit la, parce que dafa jëloon kii def ko yaay.
Ba ku ko laal mu laal la. Am na ñoo xamante ne nii bu ñuy xaritoo ak yow, dañuy nekk ak yow xaritoo bu sincère boo xam ne ku leen laal laal ko, ku leen tudd tudd ko. Ak coow yu ndaw yi ñàkk fayda yi fii, diggante yaay ak doom sax xuloo day am.
Mais 72 heures xanaa Ndey Jordan bi muy live daggoo fi muy tegee audio yi.
Dagg naa ko, mais damaa rus ba teguma ko. J'ai tous les vidéos.
Non, andil ma ko de, andil ma ko de, parce que cas bi dañ koy topp tey ba 5 heures du matin.
20 et quelques minutes. Mais Rimus, est-ce que loolu duma la ko envoyé par WhatsApp? Man moom mënuma ko publier, billaahi dama rus.
Wa amul problème.
Waaw.
Xaa ma envoyé la sama numéro.
Bind ma ko ci suuf, ma WhatsApp la ko.
Ok.
Da non, sikk naa trop, mais lii bëgguma ko publier, billaahi.
Non, mais du question de sikk.
Reetaan mënuma ko muñ.
Lii dañ nañ ko teel a stoppé, sinon ah.
Déggal saytaane yi naan envoyé Envoyé yéen commentaire yi mën ngeen tas réew.
Diva Sall nag kii sa yaay la de.
Waaw, naa ko envoyé. Mais man li ma bëgg a wax mooy ànd nday bi la jur sax, chaque jour mu yàq la musiba, xas la, wax la lu ko neex, te du tax nga bàyyi ko. Baay bi la jur noonu. Lii dafa ñaaw parce que lii déjà yàq na réputation engagé. Te Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ni benn erreur ngay def mu topp la ba sa àdduna yépp, duñ la bàyyi. Chaque jour ñu ne la yaa lii woon, yaa waxoon lii, yaa defoon audio yi. Loolu ku nekk war na ko dawal moroomu gorom, surtout koo xamante ni taxaw na fu nekk di la défendre, koo xamante ne nii xuloo na ndax yow, jàppante na ndax yow, kooku.
Mais nag yow li ngay wax nii après la, nañu déglu action bi ba pare, après ñu doogu yedd.
Waa ban action? Non, man Tonton Rimous, damay wàcc, bàyyil di ma ruube, duma la yónnee vidéo yi de.
Action mooy audio yi.
Kon léegi ma ñëw si Ndeya. Ndeya, nga baal ma, man bugguma sax di wax di tudd turu jàmbur, mais engagé sa frère la. Lii bu amee, même bu fekkente ni dañ la ko yónnee, waroo ko jëlaat di ko tasaare, ñëpp di ko dégg. Sutura lu baax la ci doomu aadama. Te à tout moment yow mii nit peut-être yor na sa audio yoo xamante ne nii bu la ko génneelee àdduna yëpp génn ci yow. Fii ñu ñëppay audio, ñu ñëppay jëw, ñu ñëppay àbb, ñu ñëppay yàqante. Fii moom sa yaay rek, sa yaay sax danga koy jëw. Fii ñëppay jëw. Donc am na loo xamante ne nii rafetul, te àdduna da ngay sóoraale ëllëg. Suba peut-être mën nga am audio, yéeneew ma la ko bu génn nii ko sénégalais yi def, noonu lañ lay def. Te engagé mérito wul lii, parce que mi ngi ci réew mi di liggéey, am jom, di def ay kaawam. Nit kenn du xaawi suturaam. Def nga erreur nag, ñëppay def erreur, mais lii moom ñaaw na trop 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 trop. Mais sama problème mooy ki yoroon audio yi, xanaa da doon bàyyi ba promotion am mu daal di fee jaare génne audio yi, yàq vie wu xale bu góor bu ndaw, koo xam ne dafa war a takk jabar, koo xam ne dafa war a am doom, koo xam ne mën na créer entreprise am suba. Audio yi nar ko topp ba kañ? Après lan ngeen ciy gagné? Fleur lañ lay may wala cadeau lañ lay may, wala dañuy wax naan waa yaa yoroon preuve yi, teg nga ko. Lii nga def nii tegoo ko fenn, lu ñaaw la. Man nag waruma la xas, waruma la wax dara, mais conseil la bu ma lay jox. Taa fauté te war nga ko nangu, nga xam ne taa fauté. War nga génn tamit nga def vidéo, nga baalu ak engagé, parce que danga ko tooñ, danga ko tooñ. Moom ki mu joteel sax tooñu ko. Bu fekkee ki mu joteel moo audio Moom bu fekkente ne amul fulla wu jël audio yi tegal ko boppam, te audio yi bëri na.
Partage leen live bi Ndey Jordan boobu.
Rox toog na fii barki démb wax ko ci live am ak kee Soda Samb ne man jot naa audio yoo xamante ne ni mooy loolu, mais tegu ko, da koo junj rek, mais tegu ko. Léegi yow lan moo tax nga war a mën a am fit teg ko? Te leer na ma ni audio yi du yow rek yaa ko yor. Tooñ nga doomu jàmbur nag, génnal nga baalu ko ak lii moom. Man de wax fa dëgg Yàlla, ku ko defoon sama frère duma la ko baal. Te engagé frère ñëpp la, parce que même bu dee benn bis sax reetaan loo na ko sénégalais yi. Li nga def nii danga ko toroxal, danga ko humilier. Man mii ko xamul rek xam ko si TikTok daf ma metti. Li nga doon live yëpp maa ngi ko doon dagg, mais dama ko rus a publier, parce que fii ku nekk am nga looy nëbb. Ngeen baal ma nag, tonton Rimous, maa la koy envoyé.
Vraiment nag, gis nga, bu leen commencé dugal ay sentiment, parce que dañuy kaa, nañ leen kaa ba pare ñu doogu def sentiment. Bu leen yàq xew mi.
Mais Riri.
Bu leen tax bu ñu tegee affaire yi, gars yi naan yërmande, yërmande ba xanaa balaa yërmande nga xam lan moo xew. Man yëguma lii xew de, may leen ma ma déglu audio yi.
Mais Riri, na ndeyaa tamit bu lépp jàllee na baalu ak engagé, comme lu 72 heures wax, na ko baalu ak vraiment, parce que lim def moom dafa ñaaw, te ku dugg ci live bi ni ko bàyyil audio yi ngay teg mu bloqué la, waaw.
Moom daal noonu la dof dofloo ba teg audio yëpp.
En tout cas Vas-y.
Noonu la dof dofloo ba teg ko, mel ni ku naan laa la wax, ñëpp naan ko bul teg audio yi.
Teel gaay ku wax gis nga noonu ku wax mu ne Bloqué.
xam nga ku rep rek. Lii mooy ku rep.
Man bloqué na ma sama ñaari compte, bloqué na ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kuluna.
Rimus, dama tardé, lu xew?
Maaleykum salaam.
Engagé lan la wax si audio yi?
Engagé non, man kay xaw ma, xamaguma de. Loolu la ma 72 heures commencé dugal sentiment.
Damaa dugg dégg wax ci kaa bi, ma ne xaaral laaj lu mus lan moo xew tey.
Moom de laay xaar bu ma ko jotee ñu déggandoo ko. Xaw ma lan la woon de.
D'accord, maa ngi wàcc.
Kon de audio yi war na garaaw. Ay sama frère buñ ko
Su ma waxee nii di ngeen ma dégg wala doo leen ma dégg?
kenn kenn Déggu la, kenn déggu la.
Waaw, waxuñu ci ay borom ñaari tur yeeg yooyu noonu.
Waaw.
Kii bu ma tàngal dina tax ma fippu de. Bu mu si dugal loolu bu ay borom ñaari tur.
Ah, damay laaj rek.
Kuluna, bul yokk Rimus kii.
Ah, ak kii wàcc léegi li mu wax nii ni mu garaawee nii dafa mel ni da cee rax ay borom ñaari tur de, mu naan njaboot ak mu war a am doom ak mu war a am jabar.
Dañuy exagérer rek lii, y a rien de compliqué. Lenn rek moo warul woon am, audio yi warul woon génne parce que dafa am yoo xamante ne day jàll, day jàll ak problème bu mën a am après nettali bi moo tax am na yenn yoo xamante ne daray àddina jaru ko. Qu'on se dise la vérité, bu dee benn jour sax Benn bu dee bu doon benn jour sax Bu doon benn jour sax mës nañ defante lu baax, mës nañ sekk lu baax.
Man de pour man engagé nitam la. Te taxawu na ko fu nekk.
Kii taxawu na kii pour le bien matériel, kii jàppale na ko, c'est parce que kii moo ëppoon doole. Bu fekkente ne wàllu communication la, engagé wu na si ay communication yu bari yoo xamante ne da doon porter, macha Allah, garant si jigéenam. Qu'on se dise la vérité, nañu am habitude di xool lépp loo xamante ne nit def na la ko ci àddina, mës ngeen sekk benn affaire bu rafet, jëlal lool nga teg ko fa, bul focaliser wu si ay bien matériel.
Billaay. Rafetul de, jëlal na ko paat fu ne wax dëgg Yàlla.
Topp si bien matériel.
Mun naa wax dama lii mooy bëgg kaa dëgg nag, damaa droité pour mën a wax ndax.
Ba ñëpp bañee moo taxaw.
Doonoo leen ma woon dégg.
Kuluna, j'ai pas compris, danga ne ki wàcc léegi lu mu wax?
Ok Rita, vas-y.
Dafa ne audio yi
Man nga doon wax wala?
72 heures Kuluna, xaar leen, xaar leen, damaa droité ndax bëgg kaa.
Waaw, 72 heures waxoo audio yi engagé dafa war a am jabar, dafa war a am doom. Te lii da koy topp.
Mais dafa Attends, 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 waxu TikTok la ñuy wax, déglul bu baax li may wax.
Ok.
Dama ni tey moom dem na ba ni man vidéo yi envoyé naa ko Rimus, dama ko doon déglu bu baax, déglul bu baax tamit li ma wax. Dama ni audio yi mu génne te moom dégg ngeen ko sànq ba ci ngeen teg, nee na daf ko liggéey kay. Mais kan la neex nga màgg ñu ne la sa baay moo liggéeyoon diw pour di jël xaalisam, yow bëgg nga ñu wax la ko?
Déedéet.
Kon jeex na tàkk, foofu laay waxe. Mais man engagé xamaluma ko dara, te bu ma ko xamaloon tamit du fii laa koy waxe. Engagé xaw ma ko lu dul si TikTok bi. Mais wax yi maanaam moo ëpp, da koo liggéey, bàyyiwu ko xelam, bàyyiwu ko sagoom. Loolu kenn bëggul ñu koy wax sa yaay wala sa baay, c'est ça que j'ai dit.
72 heures. Mën naa wax, ah, s'il vous plaît?
Non Rita, damaa bëgg kii lii mu leer si noppam ba pare, parce que waxu TikTok la, dañuy wax ne 72 heures moo waxoon ne lii.
Non non, Garaawul, kenn du la wax loolu.
Merci beaucoup.
Waa man sax fëba waa garaawul, wax leen fëba vert, man tax ma taxaw droit.
Loolu laa doon wax, man loolu laa doon wax. Nee naa leen quel que soit le problème, munoon na bañ a yegg si fii. Qu'on se dise la vérité, bu dee benn fan sax séq nañ lu baax, bu dee benn fan sax côté matériel, Diva dimbali na engagé si bien matériel. Bu fekkente ne côté communication, engagé jàppale na nu mu tuddati Diva si côté communication, taxaw na ko foo xamante ne Eva kii nu mu tudd Diva Saliou munu ko woon. Donc nañu bàyyi tout le temps di négativer lépp lu la nit defal. Benn coup day am, benn problème day am, nga effacer lépp, commencé di génn lu négatif. Loolu baaxul tam, nañ waxante dëgg. Am na yenn yoo xamante ne c'est pas joli. Na nit ñi di reconnaissant dans leur vie. La vie est éphémère, soyez reconnaissante.
Vraiment, vraiment. Mais Rimous de daa wàcc di 72 heures. La dama ni sànq Rimous audio yi Diva Sali moo ko jox Ndeya, Rimous doon ci werante, mais man li ma live bi seetaan naa ko, bloqué na sama ñaari compte, mais n'empêche dama doon jël yeneen di ko seetaan. Kii li muy waxee, ni mu doon waxee Ndeya A ba Z day wax naan Diva nee na, Diva nee na na ko bàyyi, Diva nee na na ko bàyyi, Diva nee na lii, Diva nee na laa. Diva Sali moo jël audio yi moo ko jox Ndeya.
Jox ko ba jox ko sec yi mu daan jox engagé, xaalis yi mu ko daan may sëru engagé, message yi ko doon envoyé yépp mu jox ko Ndeya, lépp Diva Saliou la.
Yow man moom man toppkatu kaalaa, mais bëgguma tooñ. Mais en tout cas lu si mënti am mooy audio yi ak su fu mu mënti jóge, soit ñaara koy envoyé, muy Diva wala engagé. Te gëm naa ne engagé du jël lii di ko envoyé. Te xuloo boo xamante ne ni depuis weeru koor la woon, lan moo tax ñu bàyyi tey ba kii war a génne diwleen? Xaw ma audio yi génn, man xaw ma pour promotion la, xaw ma pour lan la.
Promotion la kay.
Waaw, mais ak lu si mënti am moom ak lu si mënti am.
wër nit ñi di envoyé audio yi. Rox bu doon manquant lépp lay jël teg ko, mais moom dafa maîtriser game.
Non, roxu ñoom maanaam dañoo nekk TikTok te duñu roxu. Game bi roxu du ko téye.
dañuy rox rox Rek.
Dañuy roxu roxu. Waaw kay nag, maa ngi leen di ñaan nag ngeen may ma une minute de silence, ma souhaiter un bon anniversaire sama doom ji muy Luca. Joyeux anniversaire à Luca, gudd fan laa lay ñaanal, wér gu yaram, dund bay yóbbu sa yaay rox Màkka di ma indil goro. Yéen waa commentaire yéen, maa ngi leen di ñaan nag ngeen bindal ma joyeux anniversaire Luca yi na jóg. Joyeux anniversaire Luca, bindal leen ko ci commentaire yi.
Man.
Joyeux anniversaire Luca ji laa bëgg a seen. Waaw, ñu anniversaire tuuti doog a ñëwaat ci kaa bi. Tonton Rimous de ma ngay dem di xooli vidéo yi ma ko envoyé. Kii moo mën a topp kaa.
Damay topp kaa bi ba pare xam lan laa si war a wax doogu ñëw.
Ah kon déglul audio yi dafa gudd de, am na 16 minutes, am na 22 minutes.
Non, du ma déglu ba 16 minutes de. Dafa am benn vidéo parce que ah nday kii nii nu mu tuddati, Diva li nga def ñaaw na de, Diva Saliou, parce que fii gisoo benn yoon Maam Ndiaye fu mu xëccee Zal Mbay di ko toroxal wala di ko def ay affaire. Lu ñu xuloo xuloo, audio musul génn.
Merci.
Dëgg la de, audio musul génn. Maam Ndiaye musul génnee audio kee. Te même chose la, Maam Ndiaye ni mu nekkee yaayu Zal Mbay, yow noonu nga nekkee tamit yaayu engagé. Te engagé dalaa xeexal foo xam ne kenn nekku fi woon. Man fekkee naa coow li mujj li engagé fii la jël engagement xeexal la ba ñëpp TikTok bi àdduna ñëpp dal ci kawam, parce que lan, Maam Ndiaye Savon la. Kon mérité wul nga fayee ko lii. Li nga ko fayee dafa ñaaw torop. Nañu waxante dëgg, audio yi say audio la. Audio yi kañ na la def ba génn, loolu la ñuy lijjanti, waaye audio yi moom say audio la. Te foog naa 4 millions xaw ma 3 millions 500 xaw ma 2 millions 500 warul xaj sa diggante ak engagé. Te nga ne yaay yaayam, te yow war nga dépasser loolu. Loolu du xaalis sax ci sa bët, wala damaa juum, maîtriser wu ma.
Dëgg rek nga wax.
Ah non, li nga def, li nga def
engagé musta laay fal Diva Saliou, musu ko def. Te daal may sax mus naa juum moom xawal laay fal Maam Ndiaye, te engagé loolu musu ko cee fekk. Te gis nga nit ko li dal maman vulgaire rek, da doon publicité, ñu jox ko standing xawma table muy jaay. Engagé mii lu ko Diva Saliou defal war na, parce que da daan yor lii di ko defal ay publicité fu turu Diva Saliou bi egg, engagé mii am na ci part. Loolu Diva Saliou daf ko war a xam. Nekkul nit ki yaa ngi koy jël à chaque fois sa xaalis di ko may rek, moom may ko ci zéro, parce que engagé à chaque fois dafa ci góor taxaw ak ñaari ay jaafam, taxaw di défendre jigéen, di xeex ak jigéen à cause de Diva Saliou. Loolu ci zéro.
Ndiaye, defal demande ñu jël la, comme yow mën nga wax fi audio yi.
Waaw, loolu du ci zéro.
Defal demande ma wàcc jël la.
Tey bu jëlee bay jël ay chèque yi mu daan Diva Saliou jël chèque yi mu daan may engagé, jox ko ay ndayaay yi, loolu rafetul, parce que engagé défendre na ko fu nekk fu nekk.
Rimus bi
Te gem bi dafa metti woon, gem bi ay wagaa fi nekk. Diva Saliou xam gis ngeen ko, du nit kuy nekk di defante ak yooyu. Engagé moo taxaw ci kanam Diva Saliou, ku nar a egg ci Diva Saliou ci moom ngay jaar. Loolu Diva daf ko war. Gis nga gémmiñ bi waxul dëgg wax fen, loolu moo fi nekk. Diva Saliou moo jël audio yi, moo ko envoyé ndeyaa, dafa juum, def na yëf lu bon, def na lu ñaaw. Waaw, warta xool ci xaalis bi mu doon may engagé.
Yow mi bind Inventaire, may ma une minute.
parce que engagé may ko ci gratuit. À chaque fois Waaw.
Inventaire. May ma ma topp kaa bi, baal ma de, maa ngi lay dagg. Yow mi bind sànq ne da ngay leeral audio yi, defal demande ma jël la. Defal demande, comme yow mën nga ñu leeral fu audio yi jógee. Yéegal, gisuma la si demande yi. Vas-y inventaire, continue.
Ah déedéet, gémmiñ bu waxul dëgg wax lu dul dëgg.
Parce que moom waru toog ni comme jël ay chèques yi mu daan may engagé jox ko Ndeya. Kenn joxu ko Ndeya ku dul engagé, ku dul Diva Saliou mii. Lii Ndeya ci jot tey ci ay preuve moo bari. Jëlewu ko fenn fu dul ci loxoy Diva Saliou. Nag Ndeya mi ngi ba Paris, Diva nekk Sénégal.
Borom preuve ñëw na inventé.
Waaw kay.
Aca princesse, ubbi sa micro. Tonton Rimous, yaa ngi dégg wala? Xaaral ma laaj sama nijaay ndax mu ngi dégg. Princesse, may ma une minute. Nijaay, tonton Rimous.
Léegi xaar leen nag, damay wax.
Sama doom yi di ñëw, may ma Rita ma wax leen sànq live bi Kaliphone Sall doon def ak Ndeya, moom moo ko ne audio yi la Diva yónnee sax amul dara lu ci garaaw, mooy audio yi nga teg dara garaaw ci.
Léegi ma génn live bi.
En quelque sorte Kaliphone Sall confirmé na que ni kii Diva moo yónnee audio yi, wax na ko ci live te Ndeya weddiwu ko. Live bi sànq la woon, yéen ñi fa newoon doon ko déglu, na ngeen ko dëggal ci suufu commentaire yi.
Man waxuma lool de. Pourquoi tubaab dafay wax il faut savoir raison garder. Audio yi que Diva yónnee ko Ndeya, que keneen yónnee ko Ndeya, ça n'a pas vraiment d'importance. Est-ce que li may wax yéen a ngi dégg wala dama connecté Bluetooth bi moo tax?
Bluetooth bi, génneel Bluetooth bi, Rita.
Dégg, vas-y.
Non, Bluetooth bi la dafa am tuuti bruit.
Waaw, ok, léegi c'est bon.
Oui.
Ma ne le plus important, man li ma gën a choqué bokk ci wax ji, du Diva moo ko yónnee wala yónneew ko, mais àddina nit il faut savoir raison garder. Audio yi ak nu mu mënti toll, soit boo ko xoolee ne lii rus naa koo teg bu dee dafa am ñaawteef, soit boo koy expliquer wala boo ko bëggee nettali nga am ci foo ci yem. Waaye di nettali bay appuyer, di appuyer, di jël sa loxo di duut baaraam di avouer, te moom li mu def yaakaaruma ni nettali la. Li mu def da doon confirmer. Mi ngi mel ne nga jot benn duul, nga war a jottali duul bi ne duul bi diwa ko duul, yow nga ne duul boobu nii la demee te dëgg la. Moom da doon confirmer, te nit ku baax du def loolu. Nit ku baax doo balaa ngay ubbi sa gémmiñ da ngay ne sama gémmiñ gi bu ma ko ubbee, bu ma waxee mbaa du gën a yokk xar mi karaw, mbaa coow li du gën a yokk. Te lii mu def tey deful dara lu dul problème bi bu ñu ko naroon defar tey moom yàqaat na si diis. Liñ naan bu fukki nit di gas fukki nit di suul, ñàkkul am na ay nit wala ay kilifa yu leen jege ñu bëggoon jóg pour defar diggante bi wala diggante bi nekkoon ci tànk defaru. Moom tey waxam yi mu wax ak nettali gii mu nettali dina yàq lu bari te dina delloo, dina reculer loo ñaar ñi, dina am kenn ku ci xelam ñaaw wala ku ci tiit wala ku ci ragal.
Lépp Ndeya la, ah, Ndeya Jordan.
Donc Ndeya mii man moom laay pointer du doigt. Nit da ngay moytu loolu, da ngay moytu ñu ne sama wax jii de moo tax coow li bari. Man su ma demee bay wax dama naan mbaa su ma waxee ñii dinañ defaru, mbaa su ma waxee xuloo bi dinañ ko mëpp mëppal, parce que tamit kenn mënu leen imposer juboo par force, waaye mën nañ leen ñaan ñu maslaha ba kat nit yii di leen seetaan di leen déglu TikTok bi ak ñeneeni nit, kenn bañ a xam lu xew. Ku nekk rek danga naan dégg naa wala doo xamante sax lu xew, ku nekk day jàpp ñaamuram. Ndax xëy na amoon na fu ñu tolloon ñoom ñaar, problème am na depuis ñaata mois, kenn yëgul kenn déggul, ndax seen maturité. Te seen maturité boobu ñu utiliser woon ba kenn yëgul coow bi, bu ñu ci toogoon rek suñu borom dina leen si fekk te dina leen wallu. Waaye àddina mooy gis foo gis rek dafay am ay yàqkat ak ay seytaane. Man Ndeya que mu jot audio wala ñu yónnee ko wala ñu ne dafa expliquer, je m'en contrefiche. Le problème mooy elle devait pas l'expliquer comme ça, elle devait la fermer. Parce que am na wax yoo xamante ne bis boo ko waxee li muy yàq moo ëpp li muy defar, te nit dafay moytu loolu. Ça me choque. Gis nga damay dawal sànq ba si yàgg si autoroute bi, ma ne muñu mënuma ko muñ, damaa génn si périph bi rek, ma ne xaaral ma droite pour jéem a wax, parce que en fait cri de cœur la lay def. Danga naan là il faut que tu l'ouvres, il faut que tu parles. Bu dee buzz nga si bëggoon, jàppal ni bad buzz la. Bu dee leneen nga ci bëggoon it, loolu noonu nga ci bëggoon doo ko am. Su dee nag yàq moo taxoon nga jóg, jàppal ni bravo, tu as gagné, parce que di nga yàq. Lii baaxul. Nit jullit dafay moytu tooñ.
Loolu mooy la première chose. La deuxième chose, engagé, da nga toll si ay tolof tolof, da nga toll si ay guddi guddi yu bët setagul. Donc tolloo fu ma la mën a waxee yenn yi sax nag, waaye lii na la jàngal, parce que situation bu ñëw rek nit da ciy am leçon de morale bu mu ci mën a jëlee. Fii nit da nga war a mën sa nit. Dëgg la, je suis pour nit mën nitam, waaye mën sa nit bokkul ak mën a tooñ. Parce que mën nga sa nit, bëgg nga Diva, défendre nga ko fu ne, te sénégalais yëpp teg nañ ci seen bët. Mais t'avais une manière de le faire bu gën a élégante boo mënoon utiliser, tu ne l'as pas utilisé. Doon nga taxaw, gis nga des fois di nga taxaw di tëkku wala di ñaawalaate, Yàlla dina ñëw wan la boppam. Góor nga, góor Yàlla tigi nga, su ma la ko sañee wax. Moomoo yenn yi. Yow, ñun jigéen tey ñoo moomoon di taxaw Diva di cottanteel kenn si sax, ñu ñëw naan dañuy far wala dañuy wax wala dañuy laay valante. Waaye yow góor, xam nga lan moo doon sa wareef? Foo gisee sa nit muy Diva, nga ne kii sama nit la. Boo gisee ñu koy cottal, da nga koy woone ko: "Ah sama jigéen, fi nga teg sa tànk baaxul, teggil, reculer. Ah sama jigéen, buñ la dégg, moytul." Góor loolu mooy doxinam. Lii na la jàngal pour la prochaine fois, parce que kat TikTok bi am nga fi place, am nga fi wàll, mën nga fi toog, mais boo toogee defaral sa toogaay. Lii na la jàngal, góor moomul yenn yi. Yow Diva Saliou yaa ko mënoon génnee ci ay problème, waaye am na temps boo xamante ne am Diva Saliou, indi Diva Saliou, nga taal sa live, xaaral ma lëmbalal la, xaaral ma defal la. Dëgg la, peut-être que c'était pour faire rire, parce que xaw ma intention bu nekk derrière. Mais prends du recul, jàngal ci problème bi, tu prends du recul, nga ne man est-ce que lii moo doon sama wareef? Man déjà bëgguma sax jigéen buy gaaral, waxuma la ak góor, ça m'exaspère. Góor moomul loolu. Fii nag kenn du ne góor du xaritoog jigéen, han kay am na. Waaye nag góor bu dee jigéen sa nit la, sa xarit la, moytul buy def dara, yow yaa koy xëcc, nga taxawee ko taxawaayu kilifa, nga ne ko ni ngay def nii baaxul ak lee baaxul. Xëy na nag tolloo si moment yoo xamante ne soxla nga ku la yedd, dañuy naan rek yedd yërëm moo ko gën. Parce que fii ñu taxaw nii, man dama laa yërëm, j'ai pitié de toi, parce que lii ñu def nii dañoo sàjj sa sag, dañoo xaawi sa sutura, dañu la humilier, dañu la tuutil. Te as gor kenn du ko tuutil, as gor moomu loolu. Te yow saa yoo waxee damay dégg nga ne sam-sam bee ma jógee dama fa am tur wala dama fa am nu ma mel. Nit boo amee foo jóge, am noo fa mel, am fa tur, da ngay moytu nañu la fekk si gaalu xaj, waaye bu ñu la fekk mukk ngay lekk ak ñoom. Man dama lay encourager, am nga place ci TikTok bi parce que tu fais rire, indi nga sa concept bopp, toppandoo woo kenn. Li ngay def nit ñi bëgg nañ ko, même bu dee traité cas la sax, je ne sais pas, y en a qui adhèrent, mais il faut le faire avec la manière. Nañuy moytu nag, même ñun jigéen ñi, nañuy moytu wàlli bañal, lii rek lay indi. Nit boo mënta xool kooko mënta jibool, bu mu def ku mu joteel rek nga ne xaaral ma dem jote ak kooku, ci ay problème rek la lay dugal. La preuve tey mi ngi nii. Waaye Ndeya Jordan, man je te pointe du doigt. Bu dee da nga génnaat ne non, dañ ma yónnee, man liñ ma yónnee rek laa teg, amul sens. Liñ la yónnee da nga ko waroon déglu, nga ne yéey, man de sama maturité permettre ma lii ñu ma yónnee ma teg ko. Nga ne naa moytu. Yow luy njiig njaag tey yow la, parce que da nga jouer rôle bu graaw si diggante ñaar ñii nii, c'est-à-dire ay ñaari mbindeef yoo xam mënoon nañ leen jubóole tey, à cause de toi seen jubóole mën na jël retard. À cause de toi ku leen war woon a xamal, xamal na leen ko. Man nag je m'en fiche que Diva moo la ko yónnee ou warul la ko yónnee, mais ñoom ñaar ak engagé, ku nekk na nga xool sa ginnaaw ne diwkat ak lu mu métti métti tolloon naa foo xamante ne taxawu na ma. Ndax nit kat dina la jàpp be dina la defal benn affaire boo xamante ne bu xëyoon tooñ la 10 fois da nga koy baal, ndax benn affaire boobu mu la mës a defal. Donc yéen ñaar ñëpp, ku nekk mën naa reculer, ku nekk engagé. Yow sànni nañ la dàll ndax Diva Saliou,